Ko loolu dafa mel ni lañ fi bëgg a jëlee.
Waa, xam nga tey Aliou, ay nit ànd ak yow. Ñi àndoon ak yow. Tey presse, lépp lu mu yàqule, état bi ñoo ko yàqal.
Bii wala bee?
Non, bii.
Ah,
parce que ñoom lañu xeexal. Presse bi moom dañoo xeexal état bii. Ousmane Sonko, lépp lu mu am, presse moo ko may. Du dëgg?
Waaw.
Tey bu fekkente ne ñoom dañoo jël ñuy sonal ñenn ñi ci presse bi, te am ñu ànd, am ñu nekkoon ci presse bi dem ànd ak nguur gële, kon ñi àndoon ak ñoom contre ñee, bu ñu yëgoon ànd ak nguur gële. Dégg nga ma wala déggoo ma?
Xanaa ñoom changement ñoru leen rek.
Ma ni Non, mais dama ni ku aye wal sa moome.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla Aliou, ma ni am na presse boo xam ne fii lañ taxawoon, ñun ñii ñëpp di ŋàññi presse yooyu. Am na wala amul?
Waaw.
Léegi presse yooyu àndoon ak nguur gële, ñu leen di jox xaalis, di leen dàmp, ñu nekk ci yaataa yimbe. Du dëgg? Am presse boo xam ne jëluñu xaalis di jàppale état bi ba état bi toog. Presse boobu bu ñu leen songee boole leen comme presse bële, day metti.
Léegi yow loo soxla ñu defal leen ko ñoom?
Non, xam nga lu ma bëggoon tey, kenn ku ci nekk munoo rëcc état, du dëgg? Ñu bàyyi leen ñu liggéey te état bi xool nan lañ leen di fayee. Mais tey ma wax la benn affaire. Soo fexee ba ñoom ñu tëj, ah, ñeneen dinañ ko ubbi ñu dëkkul ci réew mi. Man maa la ko wax.
Su boobaa lay gën a dangereux su boobaa.
Non, xoola ma wax la dara. Tey li ëpp ci réew mi, doomu réew mi yoruñu ko. Te li tax doomu réew mi yoruñu ko mooy fiñ ci war a yem dañ leen ko mayul, wala kenn doon ko ci def am ay bor, au lieu que ñu jàppale ko, ñu fexe ba mu daanu. Ku ko war ta def def ko, ku ko war a def daal bu ko defu, ki ko war ta def dina ñëw def ko. Te presse bii ngay gis nii, su fekkante ne ñii nga wax nii danoo fexe ba jële leen fi, ñu xoola ñeneen ñu dëkkul ci réew mi dina ñëw def ko. Pour man ñu def leen ndànk ñu fay, parce que tey ma wax la benn affaire. Xam nga tey comme ay jullit lañ, dinañ waxtaan ci lii. Seydina Ali bi mu toogee a nekk amirul mominin, dafa ne du politique. Am ay gouverneur yoo xam ne dafa leen a folli ci saasi, bëgg a fal ay gouverneur am ci saasi. Ci la Seydina Maawiya bañ, mu indi histoire ba bakkanam des ci. Mënta nekk, il faut nga naxante. Folli leen tay tay tay, indi ñeen tay tay tay, ak tay nga fay tay tay, mbaa nga tëj tay tay. Day tëj tay tay rek, day tëj tay tay de. Te tey seetal ñi nga xam ne comme Walfadjri, ñu am ñoo xam ne dañ leen waroon jox avance julli, mënuñu leen jox avance julli parce que compte bi dañ ko tëj. Te Walfadjri, wax dëgg Yàlla, ah nañ man li ma doon gis, ñi doon xeexal état bi lañ. Mais xanaa tey bu fekkente ne lii dañ ko continuer, mi ngi mel ni nga jaaxaan di saw sa boppa, ngay xeex dara ba mu ñëw ba pare, bi mu ñëwee jigu la.
Da nga bëgg wax trahison, trahison de femme.
Non, waxuma trahison, man jëfin laay wax.
Waaw, mais boo xeexalee nit. Nit ki ñëw nga jàpp ni ci ni nga waxee, nit ki ñëw si yow mel ne lu lay attaqué.
Waaw.
Loolu mën nga ko jàppee
Mais tey ñi nekk ci état bi nii, jiite ko, seen affaire baax na. Amuñu problème mu xaru tabaski de comme man. Amuñu ko comme yow. Amuñu ko comme Aliou. Seen lépp moo ji. Est-ce que ñoom ñun moo ji?
Non, mais loolu Yàlla moo bind tolloolewul, ah. Yàlla moo bind tolloolewul.
Non, dama ni bu ñay di xàll tubay ju ngand, doom jaa tax. Booy. Ak yonent bi sax bi ko Yàlla yónnee. Ak xoola, intérêt personnel la l'islam di bañ, mais intérêt public l'islam bëgg na ko. Tey am na nooy def, nooy yoree dara di ko dérouler noonu, day nekk intérêt personnel, dootul nekk intérêt public. Mais bu nekkee intérêt public, kenn ku si nekk ñam ci, te kenn ku si nekk nga xam ni nga koy def. Loolu laa d'accord, Ouzin. Yow tamit.
Waaw, mais est-ce que nekkul Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, li ñu diggoon rek pratiquement loolu la ñuy def, mooy fiscalité bi, impôt yi nañu ko fay normal.
Waa léegi.
Loolu la ñu appliqué rek.
Léegi ma wax la benn affaire.
Waaw.
Xam nga nguur gële paase. Su fekkee da nga nar a forcer ñii, lu tax demoo jëli leen nga jàpp leen?
Mais loolu ay processus la bokk.
Waa, déglul, déglul.
Waaw.
Xam nga nguur gële.
Waaw.
Tey nguur gële moo leen bàyyi ba bor yi toll nii.
Dëgg la.
Bu dee bor am na ci, du noonu? Léegi ki leen bàyyi ba bor yi toll nii, moom léegi lan nga koy def?
Mais ñun bor yi la ñuy lijjanti rek.
Ah.
Bor yi la ñuy lijjanti.
Déedéet.
Ki ñu ameel bor yi nañu fay suñu bor.
Kaa ma wax la dara, adduna nag du tëddee noonu. Tey soo ma yoroon bitig, Ma nekk ci bitig bi. Aliou ñëw, ma remplacer ko ci bitig bi moom Aliou. Yow nga ñëw di régler bitig bi. Fekk Aliou dafa bàyyi bor yu bari ci koñ bi. Léegi lan nga may wax?
Damay ñëw laajte sax.
Damay liir ku ñëw di jënd, ma ne ko mais ndax da nga ameloon sa waay nangam? Mu ne waaw. Ma ne la 5000 francs la, mais boo ma dugaloon téeméer téeméer. Même l'islam bu la nit lebee 10 000 ci l'islam laa wax. Munu laa fay. Da nga foog ni da nga naan ko bàyyi naa la ak Yàlla, laaxira mu fay la. Loolu nga foog. Du noonu de. Su dee mënu ko, dañ ko koy wàññil 25 000. Su dee mënu ko, dañ ko koy wàññil 12 500. Su dee mënu ko, dañ ko koy wàññil 10 000 francs. Su dee mënu ko, dañ ko koy wàññil 5000. Bu dee mënu ko, dañ ko koy wàññil ba 100 francs. Su ko bañee fay la koy topp yomal xiyaam parce que mënu ko. Aliou ngi nii jàng na. Mais bor doo ñëw kut ko kut ma fay la. État yi ngay gis nii nekk ci Afrique, léeg-léeg nga gis réunion OCI, ñoom lan lañ fay lan, ban kàddu lañ fay jël ñoom état africain yi? Wàññi leen ñu bor yi di saraxu tubaab yi. Yow ngay sarax tubaab yi, doo sarax ñii. Waxal bu ñu demee ñoom lu ñuy wax tubaab yi pour ñu wàññi leen bor yi, pour ñu baal leen bor yi. Léegi boo lu tax état africain bi dem di ñaan tubaab yi pour ñu wàññi leen bor yi, pour ñu may leen bor yi? Léegi munoo may ñi, munoo leen wàññi.
Mais ñii fi toog ñoom dama ñu ci benn tubaab di ñaana.
Non, demaguñ ci, mais dama ne état Afrique, état africain yi bu ñu demee ci réunion yu gën a mag, dañuy ñaan pour ñooñu wàññi leen bor yi, may leen bor yi.
Wàcceel micro bi tuuti mu ñu dégg la defal ñu micro bi tuuti.
Waaw, daan nañ daan nañ ko gis loolu moom yàgg nañ ko gis.
Wàcceel micro bi tuuti ñu mbóori.
Waxal.
Waaw.
Dañuy ñaan du état africain dañuy ñaan pour ñu wàññi leen bor yi wala pour ñu may leen bor yi, du noonu? Léegi ñoom ndax amuñu droit defante ak ñii ndànk? C'est que xoola Ouzin, fayeeku bor nekkul mooy liggéey réew. Ñu fay la bor bi nekkul mooy liggéey réew. Yaa ngi dégg? Est-ce que xam nga fayeeku bor yi ak fay bor yi ak ñàkk a fay bor yi dafa yokk polémique bi? Daf ñoo yokk coow.
Ah mais Waaw, mais foog mu am nag.
Pour mën a Aliou, 2024 bi ñu gañee ba teg nguur gu bees, pour man defoon naa ni wax jeex na ci Sénégal. Ndekete wax ji jeexul. Mënuñu dëkkee wax. Mun nga dëkkee wax.
Déet, man kay mënuma ko wax dëgg Yàlla. Fi ma toog rek, fi ma toog rek bu yàggee toog.
Waxal. Tey ba pare ma wax la dara. Est-ce que xam nga pour toll nii nguur gu bees gi, nu ñu bëgg réew mi mel, réew mi dina mun na koo mel. Gis nga bu doon maay man, dinañ ma fay te coow du jug. Waaw, danga may fay. Di nga ma fay ah.
Ci ci naka?
Ah?
Noo koy fexe ba def noonu?
Forcé bi nga leen forcé ne leen fay leen mbaa ngeen tëj. Ba ñoom ñu xam ni mën nga leen a tëj ba ñu daw di wuti wàllu. Soo ko defanteeg ñoom ndànk ñu fay la. Xanaa am loo boo nee du ma fay bor boobu da ngaa amee lu ku la ëpp doole. Ku la ëpp doole, Aliou, munoo lekk dërëmam.
État bi am na doole moom.
Ak da ngaa mën a lekk dërëmam. Moo tax ma ne la bu ñu bëggee ñu fay leen dañuy fay. Mais tëb tëb kut ko kut ne nañ fay, kooku nag day doy waar. Dama lay wax rek, kooku moom day doy waar. Wax dëgg man du nekkul ma ànd ak Pastef ba ma ñëw fii. Sama xalaat nag laay wax. Waaw, ba lu ñu wax rek ma ne noonu loolu baax na. Non, man du ma demee noonu. Sama xalaat laa la wax. Mais tey jii imaginer ñoom ñëpp boo leen tëjee, ñaata employé moo fa nekk?
D'accord.
Ñooñ dañuy taxawaalu ji. Am na patron presse yoo xam ne dañuy toog ba weer bi dee, bu ñu amul lu ñu fay dañuy jël seen bagage sax jaay ko fay nit ñi. Am na si ñoo xam ne dañuy dem leb ci banque yi fay nit ñi, dese seen bopp. Te publicité yi demeetul noonu. Waxal, demeetul noonu Aliou, demeetul noonu. Du dëgg. Léegi nag bu ñu bëggee Sénégal gu bees, kenn ku nekk boo ko fekkee ci njubadi, jubal ko rek, fexe ko ne ko sëñ bi li fi amoon amatul kat, fii laa bëgg ñu yam fa. Te sa lu njëkk lu jubadi la, damaa bëgg nga fayee ma ko nii, wax ji fin.
D'accord.
Mais ñun suñu politiciens yi ak opposition bi chaque jour dañuy bëgg nekk soo ba pare boobu ba léegi ñun politiciens yi rek la ñuy waxtaane. Waxtaan yi ëpp ci waxtaan affaire politique la ak politiciens yi. Ba pare askan bi duggaale ci de, du xool ku def lu baax ak ku def lu bon. Ñun ñii tamit di ci saagaante ndey, di ci xasante.
Di ci dóorante, am na ñu xam ne nii sax ñàkk nañ ci seeni bakkan. Politique du noonu de, ñun ñëpp mënuñu bokk gis-gis. Ñii dañuy jëm nii, ñii jëm nii, mais bu ñu jëmee nii jëm nii, mais nañ, est-ce que amuñu droit daje ji ca réew ma? Ca réew ma la ñu war a daje. Lan mooy réew mi? Luy réew mi? Lan mooy réew mi, Aliou? Mooy li nga xam ne mënuma ko séddoo ak yow, Aliou. Borom alal am na fii ñu fi am 10 building, am fi ay camion, ay lu nekk ñu am ko. Tey ki fi am lu ne, ki fi am ay milliards ak ki nga xam ne benn carte d'identité la am, ñoo yem ci réew mi. Lu tax moom bu borom milliard bi su ko sëkkatalee ñu ne ko li nga fi am la fi am? Loolu moo ko may mu wax fi xalaatam. Li ñu mënul séddoo, loolu mooy réew mi. Il faut ñun ñu dajaloo xam lan mooy réew mi ba pare, Aliou, doog a mën a débat. Mais ñàkk a xam réew dina waral coow lu bëri, ñu ngi débattre ci débat yoo xam ne réew bi soxlawul loolu. Xoola, bu ñu aaye kenn wax, mais kuy wax, est-ce que amoo droit nga wax ci réew mi?
Waaw, mooy priorité bi de.
Wala du noonu?
Waaw.
Mais xanaa loo yow Aliou, yow yaa ngi déglu yenn wax yi, am na ci yenn wax yi yow leeral la lii du réew mi. Waxal rek benn intérêt benn nit la nit di wax, am ñu ànd ak ñoom yaakaar ca intérêt ba di ko défendre, am ñu ca am ñu xam ni intérêt ba mënuñu caa mus, ñuy yàq loolu, ñooñu ñoo fi nekk.
D'accord.
Mais booy waxal réew, dafa am nooy waxalee réew. Mais.